Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Mooy doomam ji, waaw, sësoon lool ci moom. Ñu leeral tamit diggam ak moom ak turandoo yu bari yi ko indi tamit. Sëñ Modou Sam moo ko njëkk a tudde doom. Sëñ waajur tudde na ko bàyyi Xaadim Gueye jàngkat. Sëñ Moustapha ci boppam moo ne nañ ko tuddee sëñ Abdou. Kon loolu tamit mën naa turandoo yu bari sëñ Moussa, waaye bàyyi it moo ko njëkk a sàkkul ay taalibe. Mooy nit ñëw jël bi doom di ko jox, mun la demal jox ko sëñ Ahmadou, muy sëñ Fallou Sarr, moom sëñ Ibrahima Sarr Gessa, moom sëñ Mbacke Sarr Gessa, moom la ko sëñ Moussa njëkk a jox, jébbal ko. Loola tamit ñu leeral ko diggante ba bañ xam tamit lim am na ci loo xamee ni nag taxawaayam ak suyee na ci lu bëree bëri. Waaye tamit sëñ Moussa moom mu ko fàggul kem ni mu ko fàggulee ay kilifaam, ñoom sëñ Aliou Mbacke, ndax Daaru Naim tamit sëñ Aliou ci nekku Cheikh Moustapha la ko sëñ Moussa sëñ. Waaw, kon loola tamit ak doy loola ak teel a am xereñ mën a saytu dara, ndax ku amul xereñu saytu dara kenn du la dénk dara. Waaw, loolu tamit loolu dañ ci tegtal. Ñu daal di ñëw fii tamit, bokk yi moom lañ def fi exposé bi, doomi seex yi nga xam ne ni ñu si bari tudde nañ ko doom. Waaw kay, waaw, nga xam ne ñii ñëpp seeni doom dañoo yaroo ca moom, nga xam ne yëmuñu ci tudde ko, waaye dañ ko tudde ba noppi jox ko ko, yar ko. Loola tamit ñu leeral ko ak bokkam yu baax yooyu yëpp nag. Loola tamit dañ ko ci tënkaale bu baax a baax ci biir exposé bi. Wane waale it taxawaay bi ñu doon wax démb ci guddi, mooy taxawaay bi nga xamee ne sëñ Ahmad da caa liggéey Tindóodi ba yem fa. Sëñ Cheikh Mbacke Aliou sos aw dàllam nag ba xereña loola nag, ba tey kenn ku ne mën koo bind, man caa dind ranra ba forage ba, gis nga ranra ba jumaa ja booba eggagut. Yooyu yëpp biñ koy gëstu ba andi fa tey tali boobee nga xam ne ñun ñëpp suñu mbégte la, ndax xam nañ sonn goo ca sonn ak joytu ko fu ne nag di ko wax, ñun ñëpp ñu dégg ko. Waaye loolu lépp askan wa tax, ndax ba mu paree mën ngaa toog ay fan yoo xam ne doo ca jaar. Waaw kay, ñaari yoon kon. Waaw, kon muy loo xamee ni ñun am nañ ca mbégte moo xamee ni jaral nañ ci, dañ ciy bindaat bu baax a baax histoire nga xam ne dañ koy jël ak pàcc boppam bu déwénee exposé donc Tindóodi lañ fa jotaat. Loolu da koo laaj, ndax daa laaj ku bu ñu amee suñu mag ñu ñu defal tawfiya, sàmmal ñu ndono ba mu agsi fii, ñu wane ko nag, ndax kër gu ne nag yaa ngi jéem a wane sa góor. Ñun nag am nañu suñuy góor, am nañ ay référence. Ba ñu si ñax ma bàyyee tamit am nañ référence bu mel ne yow, boo xam ne lim ñu jàngal ci aw doxin mën nañ cee tënkuwaat bu baax a baax. Loolu tam ñu indiwaat ko bu baax a baax, leeral ko ne dina nekk lu am solo loo xam ne tamit lii tamit ñu andi sëñ Mountakha mii tey nekk fi xalif général des mourides, sëñ Aliou Mbacke moo ko njëkk a doyloo ci kanam sëñ Ahmadou mu jullee ko fi. Loolu lu rëy la.
Tey maa bëggoon a topp sama ji rek.
Waaw.
Noona ma wéyal ko.
Waaw, alhamdulilah. Kon nag jërëjëf Mbacke. Kon waaw, lii nag moom sant nañ ko bu baax nag, ndax taxawaay bi at mu jot nga lii ab sag la. Say njaboot liggéey lu mel nii, at mu jot nga am sawarte ñëw xoolal leen ko, saytul leen ko. Loolu sant nañ ci bu baax. Te lii yaa ngi ñu ci encouragé, at mu jot dañuy bëgg a bind lu bees sax ngir nga boo ñëwee fekk fi lu bees. Loolu biñ ñoppee nag, lii dañ koo defaat français pour ñi nga xamee ni mooy yow. Xam nga école français bi si ñax maa ko fa defoon. Lii photo donga ya la. Teen ba moom gis nga bañ koy photo si jumaa ji, yaa ngi ko doon def nii. Waaye nag démb sax teen ba sax xam naa ne am na luñ ci wéy. Jàkka ja yi yaakaar naa defar nga ñu kon mbaar moo xamee ne ormal nga ko noo xamee ne jeexit ba ku ñëw. Ah, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, kon jeexit ya fa nekkoon yaa ngi nii sàmmal ñu ko ba tey ku fa ñëw mën koo gis. Loolu tamit faaw ñu denc histoire yooyu pour nettaliwaat ko, ndax am na ñu nekkaat suñ kanam ñu soxlawaat lii. Waaw.
Biñ demee ba Samba Yàlla war koo defar.
Waaw.
Ñu ñoo ko décidé ci hydraulique. Indi fa pompe boo xam ne ñu ngi koy wax pompe autrichienne. Waaw, mooy bu balançoire buy def nii.
Waaw, yaakaar naa mi ngi nii sax.
Waaw, booba.
Waaw, mi ngi nii.
Ñun ñoo ko fa def.
Waaw, macha Allah, waaw.
Kii man da ci am, ndax biñ koy gas.
Kii bu njëkk ba, bët bu njëkk ba, dañ ko jéem a jéem a taf, mënuñu ko. Ñu mujj bàyyi ko ca. Booba fekk bële.
Macha Allah, macha Waaw.
Nga xam ne kon ca usul ba. Ma nga ca.
Ñu tënk fii. Waaw. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a taxawee nii. Waaw, Gaynde Fatma. Lii tamit dongo yi nga xam ne bàyyi woon na leen fi, ñii tolloon 147 turandoo yi nga xamee ni pour ñeneen ñi nga xamee ne bëgg nañoo lii sëñ Mourtala mu sëñ Tuubaa bi mu tawatee ba mu ñëwee di ko seet si la photo yi nga xam ne ni bokk na ci photo yi mu mujj a def sax daanaka, waaw, bi mu fi jógee ak sëñ Abdou Aziz Baara, mooy keroog bi sëñ Abdou Khadir nelawee noonu, ñu délégation Daaru Xudoos sëñ Aliou yónni woon leen, jataay bii daanaka ca la amee. Lii tegu xeeru bay daaray Kaamil bayti, sëñ Aliou, sëñ Ahmadou Tunda, sëñ Sall ambassadeur, sëñ Ahmadou Muxtaar mi ngi si. Sëñ Ahmadou Muxtaar moo yoroon sax kii bi, micro bi nii. Waaw, waaw, waaw. Sëñ Mbàkke Soxna Lo, sëñ Ahmad Tindóodi, ke sëñ Mbàkke Madina gi si Tawfeex mooy xayra. Photo yi foofu la woon. Waaw, waaw, waaw. Booba taxawaay yi amoon ci biir kër gi, sëñ ba amoon lu mu ca doon lijjanti, jataay bu mel noonu. Nga xam ne sëñ Alaaji Abdou Xari, yaakaar naa photo bii moo ko photo sax. Alaaji Abdou Xari mii moo ko photo. Waaw, waaw, nga xam ne nag li nekk fee rek moom lañ indiwaat fii. Waaw, jërëjëf. Waaw, waaw. Kon nga ñu.
Sëñ Ahmadou Tindodi, dëkkam bi, tur wi yóbbaale na tur wi. Tur wi it dara yàlla na dëkk bi.
Alhamdulilah.
Kon alhamdulilah, nga xam ne rawatina ni mu ko yore woon. Ñu mel noonu dañ leen a war a fixé ci histoire. Donc exposition bi li muy jëriñ mooy fixé daraja ja ak maqaamam ak jëf ja ci histoire. Waaw, ndax histoire dañoo marqué histoire. Te mu bokk ci ñi gën a marqué histoire yoonu murit. Ci jikko ja, ca xel ma, ca fit wa, ca ràññee ga, ca mën a defar ga, ca defare ga. Waaw, ci xol bu laab ba, ci yéene yëpp jàmm. Loola ku mel noonu boo ko amee, bind bàyyi fi, génération yi ñëw, bind rek moo leen di mën a xamal.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ku bindul rek mën naa far, mën na koo bañ a dégg.
Dëgg la.
Ndax la xewoon mooy ci oral lañ daan jaarale. Tradition orale moo fi amoon. Di ko jokkalante. Comme alxuraan ni suñu borom ne nun noo ko wattul suñu bopp. Ndax mi ngi ci dënn yi. Waaye loolu dafa mënta nekk fépp. Kon nag boo ku mel noonu marqué histoire, ku mel ni sëñ Ahmad Tindodi, da nga ko war a fixé ci histoire ba ku ñëw man koo xam. Ndax mat na école, mat na royuwaay, mat na taalibe, mat na sëriñ. Kenn ku baax ku ne la nga nekk, man nga caa, mën naa nekk sab seetu ca loola. Di la ca teetee guddi, di la ca teetee bëccëg. Mu nekk référence. Kon nag bu ngeen ko fixé ak ki mbokkam ci li ma leen doon wax bii, ci génération bi day mel ne bi ma ñëwee, dafa mel ne li ma doon wax laa gis.
Dëgg la, alhamdulilah, alhamdulilah.
Mi ngi nii ngeen def ko.
Waaw, alhamdulilah.
Kon nag xel yu rafet yëpp ñooy ànd.
Wallaahi.
Rawatina nag ñu jëmale ko ci koo xam ne ca Serigne Touba, jaar ci Cheikh Mamadou Moustapha, ñëw soppiwu ca dara.
Dëgg la.
Da koo naatal, dundal ko, dugal ko ci xol yi, jëfe ko, waxe ko, yéene ko.
Alhamdulilah.
Kon loolu ñoo ngi ciy sant bu baax.
Alhamdulilah.
Di ñaan ngeen gën cee wéy.
Alhamdulilah.
Ni ma ko waxee bii rek, àddina nañuy def ay mbooloo rek. Def ay mbooloo. Sëñ Tuubaa loolu la yellool.
Dëgg la, wallaahi.
Mbooloo yu sell. Bu ko defee mbooloo yu yëpp bu ñu boolee fédéré, ah, yoonu sëñ bi day wër àddina.
Wallaahi, wallaahi.
Mu wër àddina.
Wallaahi.
Ba xalaati sëñ Tuubaa mën naa yor àddina.
Wallaahi.
Ndax ki nga xam ne dafa la wax ne ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani.
Wallaahi.
Yaa malika almulki yaa man jalla an xawadin irham jamial wara yaa hadiyan rida. Afaftu an il aadaai turran li wajhi man nafahum li xayri sarmadan lastu adfahum. Defe naa ne loolu ñu ko wax ci àddina bariwul.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ku mel noonu, loolu rek a mën a yor àddina. Jikko yooyu, makaarimul axlaaq yooyu nga xam ne amul fayontoo, amul toppante. Koo gis yéene nga ko jàmm. Kala gën a fitnaal, kooka nga gën a jéggal. Kooku sëñ bi lu mel noonu, valeur sûre la boo xam ne universel, boo xam ne loolu dong nga mën a yor jamono, moo mën a yor àddina. Lu dul loolu mënut a yor àddina. Kon nañ ko fonk bu baax, te xam ne am nañ xaas, am nañu chance lool ci am ku mel noonu, mu jegenu, Bala noo def dara, nu man caa xool ni ngay defee. Boo tëddee bët set nga seetu door a jóg, mat na nu seetu bu mat sëkk. Kon nañ ciy seetu, di dox li mu bëgg, di moytu tereem. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di sant bu baax nag, yéen ñi taxawal lii, ndax ku ñëw xam ne lii xam-xama ko lal, du luñ làmbatu. Te lii buñ ko defee moo fiy des, ñu man koo, ñi ko xamul woon man koo xam. Loolu lu am solo la. Kon ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen jëf. Jërëjëf, yow ñu ngi lay jox xaasatan, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Jërëjëf.